Reculer loo, dara mënu ma arrière loo, dara mënu ma arrière loo laa la wax ci président Ousmane Sonko. Mais yéen yéen war a dimbali président Sonko, yéen yéen a ko war a may jàmm, yéen yéen a war a may jàmm Ousmane Sonko, jàmmal ko, féexal xolam, au moins mu fekkee benn fan la mu dund ko si jàmm. Mais Ousmane Sonko depuis lors dundul jàmm. Certains ministres ñooy teg Ousmane Sonko lu métti, certains ministres ñooy wax la Ousmane Sonko, certains ministres ñooy def la Ousmane Sonko lii. Mais booy proposé nit ne ko ah diw kat wax dëgg Yàlla da daan posté si yow, daan wax si yow lu ñaaw, mais kii mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii, yéen a ko bind, mu ngi nii, moo ko bind, mu ngi nii, dafa leer naññi. Léegi nag pour ma leeral leen yéen certains Sénégalais, pour ma wax leen dëgg, pour ma wax leen li si nekk mooy bu ñëpp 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 meloon ni Abass Fall, wóor na Alquranu Karim. Bu ñëpp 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 meloon ni tonton Waly Diouf Bodiang, wóor na Alquranu Karim. Bu ñëpp meloon ni tonton Waly Diouf Bodiang, Abass Fall, ah du ma ne parti bi ñun duñ suñu xol dina tàng de. Ñun duñ tàng suñu xol yi, ñun duñ mës a tàng suñu xol yi. Abass Fall du mës a tàng suñu xol yi. Abass Fall du mës a tàngal xol patriote yi. Mais certains ministres, yéen ñun d'accord nañu bu ñuy bi gars yi di xeex, Sénégal di xeex, yéen a ngi nekkoon seen kër yi ak seen doom yi, amoon seen parti bopp, seen mouvement bopp. Ngeen yoo yaay da ngeen di new pour conquérir le pouvoir. Ngeen dema dem na ba si biir xam ne mënu la leen dem, ngeen ñu ngi ranger si ginnaaw son excellence Diomaye ànd ak coalition bi. Mais yaa xëyti bu ngeen ñëwee ñu fal leen ministre, yem nañ fa ngeen war a yem. Waaye nag damay wax Ousmane Sonko, dama lay wax information président Sonko am lii moom, lii moom xam lii moom information la de. Gars yi ñu ngi liggéey si sa kaw loo xam ni barke alxuraanu karim, bés bu sottee, bés bu sottee, c'est un ministre ñu ngi former ay base politique, ñu ngi former ay base politique ba bu ëllëgee bu remaniement amee boo leen dàqee ñu génn mën a wax. Moo tax ma ne président Sonko, xoolal lu baax ñi ngay jokkool, xoolal lu baax ñi ngay communiquer, xoolal lu baax ñi ngay jëflante. Man maay wax ak yow de sa doom, man de barke alxuraanu karim man laa war a man bu fekkoon dañuy laaj dee bakkan ñu ne Assane ñu ne kenn na dee pour réew mi jag, man yàgg naa si njëkk, man foofu laa toll. Bu fekkee dañuy laaj bakkan ñu ne suba suba kenn ma war a dee pour Sénégal baax ba laa yow mi diini, man jox ne pare naa pour jox suma bakkan bi, man pare naa, man je suis là. Mais yéen certains ministres dimbalu leen Ousmane Sonko, dimbalu leen ko. Dimbaliwu leen Ousmane Sonko, dimbaliwu leen ko de, dimbaliwu leen Ousmane Sonko, dimbali leen Ousmane Sonko ngir jëmmi Serigne Touba, aidé leen ko. Lépp lu ngeen séq ak moom na nekk lu dëggu, parce que il est fatigué, parce que dafa sonn. Ousmane Sonko mënul am vie de famille, Ousmane Sonko mënul am vie de famille, Ousmane Sonko mënul toog sax ay doomam, Ousmane Sonko mënul nekk sax ay jabaram, ay soxnaam, lépp rek si doowu Sénégalais yi. Après yenn ministre war a ñëw comprendre Ousmane Sonko, ñoom ñooy jël ay nit yoo xam ne ñoom saaga Ousmane Sonko doon posté ñëw di ko proposé naan yooyu yaay nii dañoo baax. Mais ana ñun suñ 4000, 4000 kii, suñ 4000 kii, ñun dañoo am 4000 cadres. Ah man de suñ 4000 cadres mel ni ñun jàng, ñun jàng muñ de, ñun jàng muñ de. Parce que mu ngay 4000 cadres, 4000, benn 1000, 2000, 3000, 4000 cadres. Léegi ñu ne 4000 yëpp baaxuñu, ni ngeen jëlee waa APR. Chaque jour ko jafe ñeent xaalis tàngal waa kenn tàngal booy. Eh ñun Abdourahmane mënoo tàngal suñu xol de. Moi je te respecte beaucoup nag, man dama laa bëgg, waaye nag bëgguma yi nga def de. Ñun nee nañu ñun luñ bëgg rek mooy ñun bu ngeen falee ñun bale ñun les ordinateurs, ñun kat yi génne leen fichier yi ne leen kii diw la, kii fii la dëkk, papa mi ngi tudd nangam, yaay mi ngi tudd nangam, lii la waxoon bis nangam, le 8 di waxoon ni lii, le 9, le 10. Ñun xam nañ parce que dañoo suñu ordinateur yi di xool di xam ñun lépp lu waaye def xam nañ. Mais nga la bu ngeen di falati fal leen ku koo xam ne bëgg na réew mi, koo xam ne musul xas kenn, musul saaga kenn, donte bu nekkee APR sax musul xas kenn, donte bëgg na réew mi, name leen ko. Waaye chaque fois rek ku ñu name rek ñu ne ah dafa waxoon Sonko lu ñaaw de, mu ngi nii, dafa mu ngi nii, lii waay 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 waay, lii mu ngi nii, benn ngi nii bi gars yi di bëggee ga Jakarta yi génne lan la wax.
Lan mooy seen problème? Mais c'est quoi votre problème? Il faut ñu waxtaan. Lan bu ñu waxtaan yéen rek, lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Man damaa tàng sax, man tamit li ma gàccoo dafa rëy. Li yëpp man tamit man la xasoo li yëpp. Ah, kii teer teer waaye taal ma clim bi yow teer. Waaye damaa tàng, taal ma clim bi. Ah ay yow, man taal ma clim bi, nga taaloo clim bi nag.
Xam naa ko.
Waaye ceeb yow tamit nag, déedéet nag. Ah, damaa tàng. Yow du may wax di tàng, da ngay taal clim bi si jàmm. Xam nga ni lan la daf ko 16 16.
Ah, 16.
Bu ko def 20, bu ko def 23 de, def ko 16. Moo xool.
Mu ngi ne.
Defal lii 16 cer.
Def na 16 16 heures. Waaw. Non. Ak seen ci waa di nga fa si guddi bi.
Billaahi wallaahi taalaahi, yéen a jàppale Ousmane Sonko, dimbali wu leen président Ousmane Sonko. Yéen sept ministre laay wax, dimbali wu leen ko fenn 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 fenn. Bu subaa ñu ne diw, gannaaw subaa lan la ngeen di concurrence ay nomination di tànn wala yéen. Mais balaa ma day ñoo ne ay intellectuel, mais day da ngeen a jaaxal jàng nit ñi, gënu leen xam kenn àdduna. Ñun xam nañ àdduna de, xam nañ ko bu baax. Poste yi ñu leen jox nii, ku ñu ko joxoon ñu doxal ko, jublu ko moom jub kocc. Barke alxuraan, billahi wallahi, mel na ni Abbas Fall. Man de Abbas Fall man damaa yéem, barke alxuraan.
Kooku naanaan la.
Déggoo li ma wax, Abbas Fall dofut, il est politique. Abbas Fall, il est politique. Ba léegi ñi muy nommé ak ñi muy jëflanteel waa Pastef la. Mais nit ki mun la bañ démb, mun la bëgg tey, mënul nekk. Ceeb mu dee waxtaan na man.
Non, loolu mënul nekk. Abass Fall naanaan la.
Mun na maa bañ démb, bëgg ma dee, yéen a ma kaso, yéen nañ ma rey, nañ ma jàpp, nañ ma def lu nekk. Tey ma ànd ak moom, munul nekk, munul nekk. Bi yoon damay wax Ousmane Sonko deful dara, son excellence deful dara. Ñoom li ñu bëggoon rek mooy ku leen proposé ba ñu indi ko, ñu ne waa baax na. Léegi nag ñu bàyyi ko patriote yi nag. Léegi ñu ñooy juge yi nag, ñun dañoo garaaw nag. Patriote yi dañoo garaaw de. Juge yaa ngi fi, ay procureur fi, ay magistrat dëbb fi. Wër na sëñ Touba Mbacke, ay magistrat yu xeer, ay juge yu xeer. Ñoom kay dañ lay juge moom, dina la sa dossier, dina la tap. Le 8, le 9 waxoon nga lii Ousmane Sonko, le 21 waxoon nga lii Ousmane Sonko, waaw, le 31 waxoon nga lii Ousmane Sonko. Kaay procureur, kii mandat dépôt nañ ko, kii moom dañ koy mandat dépôt 10 ans wala 8 ans. Waaw, patriote si biir patriote yi am na ay juge, am na ay magistrat, am na ay procureur, am déet?
Am na ay directeur.
Dégg lu la wax, am na ay directeur, am na ay informaticien, am na lépp, y a tout dedans. Moo tax ku ñu nomee tax rek, balaa mu naan alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ne ko bismillahi rahmaani jàmm, kaay, yaa waxoon lii Ousmane Sonko de, kaay, yaa defoon lii Ousmane Sonko de. Waaye nag patriote yi, jàppale leen ko fii de, jàppale leen ko nii nag, bu leen bàyyi. Waaye nag damaa bëgg nag lancer un message solennel son excellence. Dama ni na jàppale les lanceurs d'alerte. Lii lancer, man moom nee naa ko man bul ma jàppale son excellence. Man nee naa man bu nekkee man rek, man Assane Gueye kese kese kese, man moom soxlawuma sax dem pale pour jox la loxo, soxlawuma ko. Man liggéeyal man mais dugg palais 2009 yàgg na, lu yàgg na de.
Dëgg la, loolu yàgg na.
2010 bi may nuyu Ablaye Wade biir palais, yàgg na de. Alors nuyu naa ko biir palais, loolu yàgg na. Waaw, boobu maa ngi armé. Li may wax nii kon man ñun dañ la am, dañ am si yow confiance. Moo tax li ñuy def nii yëpp dañ lay bëgg di la dimbali, parce que ñi ngay nommé nii wóor na alquraanul karim bëgguñu bokk rek pour parce que seen dara taxul. Léegi dañuy xëy, gis naa ñoo xam ne dañuy xëy naan Azura, waaw, ça va, ci loolu ne Azura, man dama woon benn projet, ay tubaab yu ñëwoon fii, xam nga, amoon ay projet pour gis ministre bi. Ñoom dañu gis ministre bi rek, bu ñu gisee ministre bi ba toog ak moom, ñu commencé am numéro naan ko non, damaa bëgg nga teg ma sa wet, loo bëgg ma koy def. Loo ñoom loolu moo leen neex. Ñi dañoo ëpp compétence waa Pastef. Mais Pastef dañoo am 4000 4000 4000 cadres, 4000 cadres moo la tànn kenn pour fal. Il faut ngeen dem si ay yeneen parti lu su mel ni ay man daal ma tey lu si gën a métti, xam naa chaque jour bu ñuy fal rek dañuy fal kuy saaga ndey wala waa APR.
Waa APR, loolu du yoon.
Léegi Pastef ñoom saaga wuñ ndey, ñoom dañoo génn di xeex, jox seen xaalis, jox seen lépp, bëgg projet bi. Am ñoo xam ne xamuñu leen, am ñoo xam ne ñu ngi toog biir États-Unis, am ñoo xam ne ñu ngi toog biir Londres, ñu ngi toog biir Suisse, Ñi ngi toog biir Sweden, ñi ngi toog biir France, Italie, Espagne, Ndakaaru, ñi fi nekk rek mënu ma laa wax, génnal seen xaalis ñëpp joxe. Parce que am ay étudiants ak étudiantes, am ay enseignants ak ay enseignantes, am ay directeurs yoo xam ne jàng nañu, am nañ qualifié nañu. Mais moo ñu jël si ñooñu, ñu ne ñooñu ñëpp baaxuñu. Léegi ki leen saaga Sonko, ki leen Ousmane Sonko duul, Ousmane Sonko merde, kooku la ñuy jël di ko fal. Ba pare lépp nag Abdourahmane Diouf la, lépp nag moom la, lépp nag bu ma wax ne Abdourahmane Diouf mooy lépp. Ndax biñ ko laajee def ne moom le gars il le connaît. Noo xamee kooku? Noo ko xamee yow? Ko noo ko xamee? Noo xamee kooku? Yéen daal à chaque fois rek da ngeen bëgg ñuy tàngal suñu xol yi, ñuy saaga Sonko rek ngeen di fal. Waaye balaa ngeen nomee ngir yëm si njëriñ suba di su di jox son excellence, waaye xoolal li ngeen def te ragal Yàlla si li ngeen def. Yërëm jiga son excellence wax na ko ne leen photo bi ngeen taf sama ginnaaw ngis sël la, jël leen seen photo doom yi ngeen taf si, ndax bu ëllëgee lépp lu ngeen def ñu xam ne seen doom yaa ngi si ginnaaw. Wala ngeen jël ñi nga xam ne ce sont des martyrs, dañoo dee, ngeen jël seen photo taf seen biir. Koo si man moom dama dul oo kenn téléphone. Man moom à part Abbas Fall, à part Abbas Fall, Abbas Fall, Birame Souleye Diouf, Birame Souleye Diop ak tonton Waly Diouf Bodiang, woo ma si kenn, woo ma si kenn laa si woowu. Jigéen ñi sax ñoo gën a am courage ko góor ñi. Jigéen ñi, ministre jigéen ñi, ministre jigéen ñi ñoo gën a am courage comme ministre yu góor yi, certains ministres yu góor yi, ndax ñoom dinañ jël ay seen responsabilité, xam métit, xam jure ak jure nu mel. Parce que bu ma gisee ngeen def lii, à chaque fois ngeen koy def, Ousmane Sonko même bu baaxee, ñun baale wuñu, ñun baale wuñu. Kooku moom Ousmane Sonko moom mën na waaye yow man tamit waay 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 man lii la ñun baale wuñu. Ousmane Sonko na baale, ñun baale wuñu. Moom bu ko neexee ne man baal naa ñëpp ñu doon saaga ndey, ñun baale wuñu. Ñun ñoo mën a gis, ñu ñoo mën a seetaan ko doon saaga Sonko, di ko diaboliser, di ko wax lu nekk, lu taj si lu nekk. Mais ñu li leen ñaan mooy on demande que du respect. Respect mooy lan? Boo ngeen di falante, xool leen baax ki ngeen di fal kan la. Ñi ñu faloon ñëpp gis ngeen jëluñ fonctionné. Ma wax leen nag, ñi ci faloon kenn jëlu su fonction, ñoom ñëpp fu ni nii baare leen leen. Waaw, yéenay jàmbaar de, man patriote yi yéenay ay jàmbaar ngeen de, ba wën Sëñ Tuubaa, barke alxuraan. Fii ngeen ko jàpp daal foofu la. Ku si son excellence xoso xoso ñome ñu xoso xoso gome la rek génn nga dem. Waaw, kuñ si xoso xoso tay signal la tay mercredi jeudi ñu dàq la. Ñun ñoo lay dàq, ñun patriote yi ñoo lay signal xoso nii xasa sag xasa dox aca. Waaw, barke alxuraan. Waaye il faut ngeen dimbali Ousmane Sonko nag, dimbali leen ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Dimbali Ousmane Sonko mooy dimbali waajuram, parce que yaay Ousmane Sonko dafa sonn, yaayam dafa fatigué, ay famem dañoo sonn. Ba léegi ñu ngi saaga ndey Ousmane Sonko, ba léegi ñu ngi wax lu ñaaw Ousmane Sonko. Mais man liñ ma saaga ndey ak saaga ndey Ousmane Sonko saa ñu ko sax son excellence. Man liñ ma saaga ndey man si àdduna wax xas ma ko, man xas suma ndey, xas suma baay, dafañ ko son excellence. Waaye léegi ne mënoo ne nag man de damaa bëgg Jomaay. Man des fois nit woo ma ne ma Assane, man Jomaay, man Jomaay, Jomaay kii Assane Jomaay guerrier la. Ma ne ko ah, Sonko tamit, Sonko tamit, Sonko tamit lion la de. Waaw, boo ne Jomaay dafa, boo doon Jomaay guerrier la, Sonko lion la. Waaw kay, ci jàmm. Mu ne ah, ma ne ko non, sëñ bi ba ma woo ci téléphone, yow naa féq nga, naa féq rek mooy taxaw naan man damaa bëgg Jomaay, waaye Sonko moom. Waaye yow loolu mooy lan? Loolu mooy ban façon wax? Munoo bëgg son excellence bañ Ousmane Sonko. Loolu ku ko def naa féq nga, ab naa féq nga. Ku bëgg Jomaay bañ Sonko, naa féq nga. Sa yaay naa féq la, sa baay naa féq la, yow naa féq nga. Ndax tuuti ngeen ci dugg si diggante ñaar ñooñu. Nee naa ñaar ñooñu du lundi, du mardi, du mercredi, du vendredi, samedi, dimanche. Yàlla moo jël ay xalimaam boole ko, te ba ñuy boole seen ñaar seen xalima yi ñun fekkee wuñu. Kon nag yéen certains ministres, dimbali leen Ousmane Sonko, il est fatigué. Jàppale leen Ousmane Sonko, dafa sonn. À chaque fois rek yéenay choisir. Bu ñu waxee ñu ne non, démb ñu ne kan la ministre de la communication, ñu ne waa moom def na waa garaawul, ñu ne kan la, ñu ne waa diw, tey ñu ne Abdourahmane Diouf. Waaye du ngeen dimbali Ousmane Sonko, dimbali leen ñu. Yéen ñi ñu nommé ñi ñëpp, barke alquraan karim, billahi wallahi taalaahi, defu leen dara ci biir parti bi. Amu leen lu ngeen apporté bis, amul lu ngeen apporté Sénégal. Gisuma ko, gisuma lu ngeen apporté Sénégal, lu ñu apporté lu Sénégal, gisuma loolu. Nañ jël si cadre parti bi, nañuy waxee si cadre parti bi. Parti bi nañ leen jël ñu formé leen. Am na ay jeunes yu fi nekk, nañ leen jël ñu formé leen. Mais bañ fa nommé coordinateur JPS Dakar, man dama applaudir, c'est un jeune, mais c'est normal.
Mais nag.
Loolu dafa baax. May ma tuuti yow, may ma, bu may wax bàyyi di ma dagg si sax may dégg. Man damaa bëgg loolu, man maa bëgg man ñu jël si cadre, ñu jël si parti bi, jël seen si parti bi, jël cadre parti bi jox leen. Mais am nañu ay enseignants yu fi nekk, am nañu ay cadres yu fi nekk yu dàq jàng ñëpp. Mais c'est ça qu'on ñun lañ bëgg ñun. Mais un, deux, trois, ñu Abdourahmane Diouf sonn nañu, sonn nañu, tàyyi nañu. Dimbali leen Ousmane Sonko ci jàmm nag. Man nag Abdourahmane Diouf leen laa lay waxal nag. Un homme averti en vaut deux. Un homme averti en bu la neexee sax ba ma robee ba ma nuyu. Man Sonko lay topp de, man Sonko lay topp de. Moom mi nga xam ne maanaam moom ngeen bëgg tey, suba ak ëllëg, man ci ginnaawam laa ne. Bi may bëgg Sonko, Abdourahmane Diouf xamuñ la. Kon du yow yaay ñëw di yàq suñu projet bi, du yow yaay ñëw di xajamal li Sonko bëgg a def. Ñi ngi génne di saaga ne Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko. Ñun buñ leen ko buñ xamee automatiquement rek génne nañ leen, effacé nañ leen si liste bi. Waaw, si jàmm, si Rasulullah. Waaw, loolu rek ngeen mën a fay Ousmane Sonko, jàmmal ko, peewal ko, xeexal ko. Yéen war a mën a nekk les premiers lieutenants d'Ousmane Sonko, yéen les ministres là. Mais defu leen ko. Tey nommé leen leen. Tey buntu ministre boo fëgg tey, ñee nañu du la tëjj, dañ la ne non, c'est que c'est-à-dire non, je suis en réunion, je suis en réunion. Waaye man dama say noppalu, man dama leen noppal. Man nee naan à part Abbas Fall, à part Birame Souleye, à part Tonton Waly Diouf Bodiang, ah, ak ministre de la pêche, ah, ñooñu laa xam ne fu ma leen teg dinaa leen wormal. Te ñu ñëpp samay xarit, yéen ñi ministre yëpp samay xarit ngeen. Waaye nag man ku ma joxul respect, joxuma la respect. Ku ma cërul, cërul ma la, parce que man topp si ginnaaw. Man Sonko laay topp, Sonko laay topp de. Waaw, man ku bëgg son excellence, ku bëgg son excellence ma bëgg la, ku bëgg Sonko ma bëgg la. Waaye ku leen ku bëgg Jomaay bañ Sonko, bañ naa la. Man néew ma si laaxal laaxal. Suma papa sax bu bëggoon Jomaay naan Sonko, ma ne ko papa bu loo ko teg man. Waaw kay, ci jàmm. Man kay da ngay bëgg ñoom ñaar ñëpp ñu ànd dem. Waaye ba maa bëgg kii bañ kii, ah, loolu mooy ban façon bëgg? Bëgg day sincère, bëgg da ngay ànd ak sincérité. Booy bëgg da ngay bëgg nit parce que man kii dama ko bëgg. Mais di bëgg nit tatu ne non, c'est que Sonko bëgg naa ko, mais des fois nit ki boo ko bëggee, bul xool si moom ay sikkam, bul xool si moom ay sikk. Fii ñëpp a sikk. Ku nekk am nga sa, ku nekk am nga sikk. Ku nekk kër goo dugg rek am na sikk ka fa ne. Ñëpp am ay sikk, ñëpp am ay défaut. Ay ja, ñëpp am défaut. Yow am nga défaut. Des fois nga génn fii ne guddee tëdd, guddee tëdd si nga fëgg ma, ma tëjil la. Loolu sa défaut la, guddee tëdd. Nee naa la bàyyi tëdd, tëdd bu guddee bi ngay bàyyi. Ñëpp am défaut. Mais man doo kii Sonko dama ko bëgg, mais le seul défaut de Sonko c'est que dafa kii, dafa noo nangam. Sonko dafa kii quoi, dafa xaw a kii, dafa xaw a dëgër. Sonko dana dëgër, président Sonko gën a la dëgër. Ñun nag ñu sa ginnaaw ñun. Comme que nag ministres yi ñoom bëgguñ la jàmm, ndax am na ñoo xam ne bëgguñ nga réussir. Man maa la ko wax nag fii nag, wóor na Serigne Touba Mbacke maay wax de. Am na ñoo xam ne tey jii nii bañ leen falee ba léegi, boo dem Pastef laa bokk sax, buñ gisee bracelet bi sax duñ sawar si, duñ la sawar, ndax dañ naan booy dañu bëri problème. Pastef mën nga taxaw naan booy dañu bëri problème, booy xeex xeex bu raag raag bi naan ñeex mi seulement. Waaye yow booy seulement ñeex mi ñaan fii nii, booy dañoo raag raag bi, booy Pastef bi dañoo raag raag bi naan ñeex mi. Waaw, seulement diwtiir bi war na alxuraan nga taxaw booy boo ko ñu gis benn booy Pastef bañ ko gis, mais dama ñu gis de. Man na moom bi may président doon soo ko woowee, man li ma wax dégg naa ko. Jàppale leen ministre yi, doo leen loo si mën, jàppale leen, jàppale loolu si loolu laa ne, jàppale leen si laa ne. Waaye nag bu ma gisee loo xam ne day yàq projet bi nag, li nga saa gii taxaw di saaga Ousmane Sonko, di xas son excellence, danaa taxaw teg jël sama tànk bi rëbb rëbb ko juróom-ñaari juróom-ñaari suuf, taxaw ne leen lii du fi amee. D'accord un de, d'accord nu, d'accord nu, waaw, d'accord nu. Man dama d'accord, man moom ah ceeb ku d'accord doon d'accord ma voilà.
Te ba pare nag rupture la ñu voté.
Ma ne d'accord ma.
Rupture. Oui.
Mu ngi nii moo ko wax, yëpp moom la. Mu ngi nii.
Waxul Ousmane Sonko amul lu mu ko xasul. Tey bu bëggoon tey kii mënu la, maanaam nit mënu la bañ tey bañ la nee la man dama laa bëgg parce que lan am na poste. Déedéet, mënu nekk. Base lañ bëgg parce que fañ doon roote jee lépp a fay, lépp a fay. Waaye nga la ngir Yàlla yontu bi, jël leen ci cadre parti bi, jël leen ci cadre parti bi.
Nga message.
Am na ay influenceurs yoo xam ne war na Alxuraan karim ñoo dàq jàng ministre yi, ñoo leen gën a xam àdduna, ñoo leen gën a am information 10 000 yoon. Déedéet, duñ ko def, duñ ko def. Tey balaa ngaa dugg ministre day wàcc sax, wàccee leen seen bopp, wàccee leen, wàccee leen seen bopp. Man de wóor na Alxuraan karim li ma gis ci président Sonko, ànd nañ fu nekk nag, maa ngi moom dugg nañ fu nekk, réewoo réew, dëkk ak dëkk. Mais président Sonko bu ful ñetti personne taxawee mu simmi mbaxanam nuyu la, jox la cër, jox la cër ba mu mot.